Séeréer kate caaxaan faaxee yee moo tax bi caaxaan jeexee dëgg des. Ah, I tryna be serious, yeah. Ah, it's your boy Zos aka Dodora. Ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora. Ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora. Ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora. Ku dul bandi doo sos, man may sa boss. Ci laa daan dal bu gunaas nga ne ma wër naan na ma Saalum Saalum daan ko. Ci laa plaqué Issa Pouye.
No, I'm ready to eat, man. This is my breakfast. Lu may lekk mooy thon. This is fish, fish and bread. That's what I eat every morning. So this is my breakfast. I never change this, man. I see somebody sometimes, somebody they eat croissant like that. I'm a regular person. It's the natural. Sama nature laay def. Di laay lekk ba mburu thon. Mburu thon. Sa waay tam noonu la ko bëggee Akon day xëlloo day xëccoo mburu ak thon. Xam nga, mais nee naa ko thon Sénégal ak thon Amérique yi bokkul, it's not the same. So yii moom xam nga mais dañoo ay dañ ciy dóor ay kii ay soble ay kaani affaire yooyu, thon bu saf lay nekk du nekk thon bu kii amee xam nga dara gisoo mburam la mu la réservé nii mburam day lekk de, mburam lay xaar nii, gis ngeen mburam lay dóor nii, voilà, mburam a ngi nii.
Waaw, ba mu nekk.
Gis nga ak croissant beurre ak croissant chocolat.
Waaw, li ko moo koy lekk.
Yow yaay lekk lii yëpp. Yii bii mooy this is the yii mooy kii casse à jeter Amérique.
Ñoom lu nit ñi di def bu ndaw ñoom.
Yaa ma gën a xam lu ñu di def yi ndaw moom. Xoolal yii seen casse à jeter yi nu mu toll, xoolal lii rek, lii boo defee kaay foo koy naanee. Donc kii la ñuy dóor, man moom libaru rek laay lekk, gisoo libaru mburu gis naa rek mbëri ay kilo la ñuy lekk, ñii 2 kilos, ñii 3. Man mën naa sometimes sama lekk kilo.
Ak kaas ba mu fees wala kaas ba si
Non, kaas demi kaas rek. Xam nga breakfast da ngay ñëw rek ubbi sa biir, xam nga boo ubbee sa biir, xam nga après ci ngay ngoon gi ci ngay ma demee entraînement ba ñëw ci laay dem ñu dem añi, ñi nga añ bu baax nag. Mais matin moom xam nga sometimes su ma amee weccet sax fruit laay jox. Yooyu soog a nekk, donc sa biir dafa am loo ko war a ubbee quoi. Yeah. Parce que ku nekk ak sa concept bi ngay kii bi ngay fonctionner. Voilà, donc man sama fonctionnement moom noonu la. Dinaa gën a am sax naan ma ay màgget. Da ngay defe ne quoi.
Non, affaire bi métti na ko nag.
Man on a des jeunes de non pas jeune sax, mais je suis pas âgé genre, mais quand même je suis assez grand par rapport ak booy yi donc.
Par rapport ak booy yi moo tax.
Voilà, donc.
Mais pas mag mag màgget comme man maay màgget.
Non, xam nga Sénégal
Mais par rapport ak ki ngay bëreel, donc yaa ko mag donc.
Xam nga non, xam nga loolu la, xam nga chaque jour mën nañ ne booy yi ñoo bëree 18 ans ñëwaat di yéeg affaire yooyu. Donc Sénégal seen concept mooy ay xale bu ndaw laa xajal, ay xajaleel ma judd sax da nga ko fi gis, xam nga. Donc loolu is not a big deal anyway. Man âge ak rigueur boo xoolee sunu grand yi ñi ñooñu mag fii ñu ngi ci làmb ñooñu mag ba léegi, donc loolu ma amu ci problème. L'essentiel mooy maa ngi entraîné, def sama entraînement normal comme ça fans yi niñ ko bëggee, di entraîné toll nu ma neex, bëri doole, xeex bëri, xam nga, parce que nekkuma fi aussi pour xam nga du booy yi ñoo ma yëpp aussi, parce que xam naa qui je suis. Donc sama famille ñu ngi may xaar, samay supporters ñu ngi may xaar, ñëpp a ngi may xaar. Donc nekkul loo xam ne dama ciy saral.
Roi des arènes lañ lay xaar.
Incha Allah ñaan naa Yàlla nekk roi des arènes balaa maa bàyyi bëre. Donc aussi nekkuma fi sax pour bëre ba ay 45 ans affaire yooyu. Non, ñu fi nekk pour bëre, nekk roi des arènes, def lépp lu ñu war a def, bàyyi ko booy yi yéeg, xam nga. Donc di encourager encore une fois TNT, xam nga, si affaire bi ñu def, affaire bu nice la, franchement rafet na trop. Numérique yi bu ñëwee seen job bi commencé, dëkk bi dina gën a neex. Di waajal aussi waa Saint-Louis ak waa Kaolack, sama dëkk Këbatoo gi, Ñu ngi waajal foofu Saint-Louis tamit di nekk sama temps boo xamante ne franchement sama fans yëpp ñu ngi Saint-Louis te mosuma fa dem, donc il faut ma dem fa bii baax naa fa romb rek ñu ne ma lii mooy dëkk bi, mais mosuma fa dem teg fa sama tànk dugg ci kër wala dara. Donc franchement ça me fera plaisir aussi, surtout Saint-Louis boobu yàkkamti naa ko trop ak sama Kaolack sama dëkk. Xam nga leen ko tànnee sama ñaari town sax ngeen tànn donc.
Non, am na Casamance tamit.
Am na ka ah mi ngi noonu Casamance tamit mooy loolu maa.
Mais li ma si jaaxal, am na mbër yoo xam ne nee nañ tant que armée bi génnul duñ dem.
Armée.
Tant que armée bi escorté wu leen Casamance, nee nañ duñ dem.
Non, moo tax loolu. Casamance ñu ko si waxee danger bi ñuy wax noonu aussi, boo xoolee danger bi sax wàññeeku na. Donc li ci wax noonu amul. Man bi may dem Casamance Tilène laa nekkoon, Ziguinchor Tilène foofu xam nga sama benn tata moo fa nekk, mère Fatou Aïdara, xam nga passage à Chérif Aïdara. Donc xam nga nekk da temps bu neex la aussi. Gars yi dañuy wax rek mais amul danger bu ma fi gis, gisuma fa danger franchement parler. Donc léegi boo gisee jàmm mi ngi fa xam nga, donc ay sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Moi je suis prêt hein, pour accompagner la TNT whatever foo leen bëgg ñu dem, ñu dem fa ñu dóor TNT bi neex ñu xam ne mbër mooy boobu, mbër mooy boobu, parce que c'est pas pour rien ñuy bàyyi lépp sport yëpp ñu ñëw ci mbër bi, parce que aussi ku nekk sa intérêt moo fa nekk. Doo leen xool promotion bi nga xamante ne moom la soxla, moom la TNT soxla, c'est la lutte moo ko mën a def. Waaw, aussi dédicace à tous mes fans de France, de la France. Donc shout out to my man Che from Marseille, you know, my whole family, man. Carlos from Bruxelles. Xam nga sama gars yëpp dama bañ wax français juum, bañ a wax anglais juum saaga.
Mais waa États-Unis bonne dédicace mën nga làkk anglais, mais waa France moom français nga war a wax.
Bien, on parle français, toi et moi. Donc moi, je sais parler français, mais le problème en est que j'ai pas l'habitude de parler français à chaque fois. Mais là, je peux dédicacer mes amis qui sont en France. Tout particulièrement à Mouchi Tché, Moko Diouf, le petit frère de Djidiak Diouf, le manager de Viandou.
Djidiack mon ami.
Oui, Djidiak, ton ami Djidiak. Et Lamine Diabaté, International Consulting, tout le monde, voilà, tous mes fans de la France. Je vous souhaite tous les bonheurs du monde. Franchement, après parler, j'aime bien la France. Français, c'est autre chose.
Da nga tàmm am anglais rek.
Français. Je sais parler français.
Mais tu as l'habitude de parler.
Ouais, j'ai pas l'habitude de parler français à chaque fois. Oui. Parce que tu sais, si tu parles français, Alfous, ma mère Alfous, et Tina, Chawi, Mohamed, Khadim. Donc si tu parles français, tu dois faire la liaison. Tu fais, voilà quoi. Tu sais, voilà. Mais pourquoi tu fais ça, non? Tu vois?
Le français quoi.
Voilà, affaire de français. Tu fais affaire de français. Et si Tu as vu, si tu es français, il faut que tu un peu compliqué là.
C'est le français.
Voilà, pourquoi tu fais ça? Tu choix, toi.
Ça va pas, non?
Tu gâches. Yeah, so it's not the same, man. It's ready to go to the gym. On va à l'Olympic Club, faire les training, good training I do. I'm gonna show you what's happening. I'm gonna show you what's going on. I show you what's going on, what does just do all the time. So I don't show you all. I just show you a little bit. Because my business is my business. I don't show you my own business, man. So like, next time you do it like me, it's not good for me. For sure, for sure, for sure, for sure. Shout out to my man FL. Shout out to my man DL from LA. Shout out to my man D from Chicago. Shout out to my man Koso from New York. My man I'm the Mustafa from New York. My man, my mom, Maimouna Niass, rest in peace. For my daddy. You know, Man jëkkër ji dafa gaañu, Maimouna Niass.
Dama ko def rek.
Maa ngi lay jaare bu baax a baax, di sant Yàlla, di jël seen def seen salaam.
Sama papa dafa génn àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Sama yaay nee na dafa ay fanam. Papa yi ñoom Assane Samb mi tout récemment génn àdduna. Paa bi démb rek, Yàlla ko Yàlla xare àjjana sama koñ te xam naa open press rek day waar. Parce que mobilisation waa Golf Sud ñoo def loolu. Pour mobilisation ak waa Fadia, donc nekk nga ni mobilisation moo war a tàngal ci suuf, ñoom ñu tàngal ci kaw. Combat bi du yomb parce que combat la boo xamante ne I respect the side. Xam nga may problème bi parce que chaque jour ñu jox ma benn boy bu bees. I don't know why you give me the young boys. What happened? Why you give me the young boys? Why you don't give me my regular ash man? You know the same thing for me.
Léegi booy bu bees bi Loo koy defal, loo koy defal?
I don't know, man. Maybe I knock him out. You never know, man. This is fight. So lu ne mën na ci xew. Way dañuy xeex rek bëre. Donc làmb lu boo xamante ne làmb ma respecté la, xam naa gars yi boo gisee mënuma wax ak moom yenn parole yi parce que dama yaroo gaalam.
Mais yooyu jeex na de.
I know, I know, I know, I know, I know.
Xam nañ léegi ay mbokk ngeen.
The problem is, mais mënuma talk shit.
Ah, Ñëpp xam nañ ay mbokk rek jeex na.
Mais mënuma wax lu ñaaw. Loolu mooy
Non, pas lu ñaaw, non, ci combat bi.
Combat moom ko na xam ne nag combat la, du yomb.
Waaw.
Lu ñuy wax wax aussi, this is the real fight. You feel me? Bu ñu taxawee damay dëggal sama bopp bëre. Ku ne xam ne man moom gaynde laa ci bëree.
Parce que Pikine ñoom ñëpp ay t-shirt lañ def ak bind si lan du ñu ngaak, ñoom ñëpp loolu lañ si bind.
Non, Pikine ngaa xam mënu fa dëkk.
Eh?
Man sax lu ma.
Non, nee na par rapport ak na ngay communiquer ak ñoom moo tax ñoom ñëpp créé ay t-shirt bind si Zoss du ñu ngaak.
Waaw, d'accord, xam naa duñu ngaa xamee, xam nga bu àbbi soufflé maag booy bu ñu fa des.
Waaw.
Lu coow li bëri bëri, kërti kërti, gauche droite, jàppal bàyyi lépp. Ñëpp dañuy génn, maag moom ñoo fay des. Waaw.
Nga capp cappaat.
Waaw, amul loolu noonu noonu yooyu noonu de, déedéet. Non, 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 non. Mohamed, lamb ji dama ci am wàll. Chaque jour ñu ngi may jox ay booy pour booy yu jumloo ma. Non, incha Allahu taala rabbi, ah, yal naa Yàlla may ma ndam te dinaa def lépp lu mu mën a def. Mohamed, dama yàgg si làmb ci war a bëre say morom, am ay xeexu làmb lu ne ñu def ko, mais ku nit xeex ak ku Yàlla xeex mënuñ nekk benn. Yàlla lu mu namm, doomu aadama mënu ma si dara. Yàlla moo tuddoon li yëpp day am, te lu Yàlla dogal dama koy gëm. Man Yàlla laa gëm, ko ma leneen. Lu Yàlla dogal damay gëm ne lii moo am. Yàlla bu gëmee ne man damay, bu ma dogalee damay jël trois tournois bi, dama koy jël. Bëre roi des arènes, daan ko, nekk roi des arènes, te ñaan naa ko Yàlla suñu borom.
Bëre boobu moom foo ñu xoolaat ko.
Ñaan naa ko Yàlla suñu borom. Donc lan la loo xamante ne.
Bëre roi bi moom foo ñu xoolaat ko.
Déjà sax boo xoolee tournoi ko jël yaay roi, mais.
Viré na ko, nee na bu jël tournoi bi yaay roi.
Passage di sànni passage tamit di ñaan Yàlla jël tournoi bi, sama doomu ndey Modou Lo tamit jël daan Bombardier, jël roi des arènes, mu nekk affaire de PA. Loolu tam bu amee gën na, parce que boo xoolee c'est la même chose. Voilà, donc amul lu ma ci care, this is life. Xam nga làmb ji du yomb parce que làmb la bu ma respecté. Ki mooy Njuga. Ki mooy Njuga.
Copain d'enfant.
Copain yàgg na. Maa ngi moom depuis si ndem si Yàlla si Demba Dia. Yeah. Gayanam la woon franchement, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexal ñu Demba Dia. Rog mbalax. Ci moo nekkoon gayanam Njuga, ci moom la xamee.
Amiin.
Yeah, jantal gayan disponible, xam nga franchement.
Moom moo ko liggéey.
Loo koy conseillé?
Waaw, li ma koy conseillé, mu góorgóorlu, jàpp te bañ a bàyyi. Xam ne moom ku baax la. Am na ñaanu waajur, ku am ñaanu waajur sa àddina amul looy tiit, amul looy ragal. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ñaanal ay waajuram gudd fan ak wér-gu-yaram. Man it may ñaanal samay waajur gudd fan ak wér-gu-yaram. Bu mu xeeb dara, ëllëg Yàlla mën na ko def mu dem ba nekk roi des arènes, parce que roi des arènes liggéey la rek, te comme mu ngi ci tànk liggéey, na fexe liggéey boobu mat. Di dolliwaat daal, di sàkku ñaan ci Sénégal ak jàmm ju mat nag. Waaw, yàlla na Yàlla may jàmm, jàmm mooy lépp, dégg nga.
Ki mooy sama grand Matar Gueye, doomu Alaaji Moustapha Gueye buy waaraat, du doon waaraate RTS, nekkoon ancien gendarme. Dafa daw nag, daa sàqi.
Sang bi, baa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, kilifa gi.
Mais Zoss, nu mu la présenté graaw na.
Waaw, daf maa bëgg rek. Waaye meluma nu kenn melul. Mu bëgg di sama waaye di sama rakk. D'ailleurs même nijaay la may wooye, tons la may wooye chaque fois pour respect bi mu am. Donc nitu nit ñi la daal. Donc ñun suñu dëkk ba fële mooy suñu nit, mooy suñu mbër. Ñu ngi ci ginnaawam daal.
Tey muy def émission, ñëw taamoo ko fii, njëkkee ko ci yow. Ma bëggoon xam yan relation ngeen am ba mu jaral ko mu def loolu.
Waaw, fi mu ne nii relation yi moom mën a wax ak Zoss moom mooy famille la. It's a family at this time. Ndax mun nga nekk ak nit mu jàpp la, bëgg la, parce que ci sama doom la tàmbalee, mu bëgg ko lool, ma wër ko ba gisal ko sama bopp, mu jóg yéene ma boppam, yéene ma lu rafet, ba saa yu ñëw Amérique ñëw dal ci man, mu doon vraiment mbégte, mu doon lu ma neex loo xam ne vraiment dama dem ba léegi boole ko. Fi mu ne nii amul kenn ku mu xamul sama famille, sama papa, sama yaay, samay frère, samay sœur, samay doom. Donc ñoom sax la gën a déggool ci man, parce que mun naa wax ne ñoom la gën a tolloog génération. Donc daal vraiment famille la daal fi mu ne nii ci man. Parce que nijaayam ci boppam liggéey naa ak mboom mu nekk foofu ci même dëkk bi ak man. Donc au passage maa ngi koy nuyu, Assane Diouf, muy nijaayam depuis fii. Bu ñëwee tamit ci man lay nekk. Donc loolu da lay won ne toll naa foo xam ne même fameem da leen di teg na le ñëw ci man, nekk ak man ba heure ñibbi jot. Donc loolu la lay, loolu da lay daf may honoré daal. C'est un honneur pour moom muy def loolu. Mu doon lu ma neex trop, te vraiment mu doon ku baax, ku jullite, koo xam ne vraiment li ma gën a neex ci moom sax loolu ci la bokk, parce que waxtu du ko raw. Donc ku gëm Yàlla la. Donc ñëw ci kër goo xam ne, parce que man j'ai été élevé religieusement, parce que comme li mu wax commencement bi, doomu Alaaji Moustapha Guèye, donc ci diine lañ ma yar. Donc bu nit ñëwee dal sa kër, bu julli jotee mu jóg di julli, donc fi mu lay teg. Donc loolu gëm-gëm la boo xam ne du hasard daal, Yàlla boole kook man. Donc maa ngi ko ci gërëm daal bu baax a baax a baax.
Mais bu ñu ñëwee ci côté làmb bu mu nekk, bon, mu def ko comme métier, saison bi mu am si sa mu nekk saison boo xamante ne mën naa ne moo gën a nar a metti ci ba mu duggee ci làmb léegi, parce que ak fu mu toll tey ci làmb, dem bañ na Zoss bokk na ci VIP, Yàlla def mu bokk ci tournoi, année bi mu am ci trois combats. Yow si côté sport bi nga ko xamee tey jii, boo ko doon conseillé, lan nga koy conseillé ak trois mbër yu mu jël, bu fekkee xam nga leen, yow nan nga ko si conseillé, ku si nekk naka la war a mën a jëflanteeg moom?
Waaw, man moom je le suis depuis longtemps, parce que nit ki boo nekkee ak moom, moom da nga koy suivre, dama koy conseiller, damay wax ak moom ci loolu. Te lii mu dugg nii méritam la, ndax yéene naa ko ko, parce que mbër moom bëre moom mooy sa liggéey. Donc muy tournoi, muy leneen, fu ñu la wooyee da ngaa war a bëre, ndax loolu la. Dafa mel ni yow sa métier journalisme, donc ci wax ak ci topp nit ñi, donc loolu ngay def. Nit ku nekk liñ la li la moom bëri la war a def. Actuellement nii xam naa ay opponent, maanaam ay adversaire am, donc respecté naa leen, mais expérience bi mu am moom laay jiital, parce que am na expérience ci làmb, moo tax mu yegg fii mu yegg. Donc mën na li muy def, xam na lu muy def, te xam na ni mu koy defee. Donc man tiituma ci daal, tiituma ci.
Premier adversaire bu mu am, premier combat bu mu am, war ko bëre le 4 avril, diggante même ak Ama Baldé. Yow tey jii nan nga koy conseiller mu war a mën a tenir combat boobu ba mën ci am victoire?
Waaw, man du ma mbër, mais comme j'étais gendarme, def naa armée, donc sur le plan sport, donc ci rek la foofu laa koy mën a conseiller, ndax li mu mën bëre man mënuma ko bëre, parce que mosuma bëre. Def naa close combat ak yooyu, bon, donc dans l'armée ak tout ça, mais mosuma bëre. Mais li ma koy conseiller moom mooy que ne booy bëree ak xale, ndax daje na ay xale, donc mun naa wax sax ne actuellement nii c'est le rebelle des jeunes, ndax daje na ay xale, won na leen moom ne leen mag lu mu màgget màgget dese ay ngelo joom.
Donc won na leen ko te ñoom gis nañ ko bi mu dajee gone yi, gis nga fi mu leen jaarale. Donc je ne vais pas citer de nom pour ne pas vexer qui que ce soit. Donc mais moom xam na ni muy defee xale, parce que dañuy ñëw ak xaar ñi ak kii. Donc moom li ma koy conseillé moom mooy na leen xaar ñu ñëw, ndax ñoom ñoo soxla pour yéeg foo xam ne moom romb ko. Donc bu ñu ñëwee moom dinañ ko fa fekk, bu ñu ko fa fekkee moom mu def leen ni mu leen doon def.
It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. Ci la daan dal bu gunaas nga ne ma wër naan na ma Saalum Saalum daan ko. Ci la plaqué Issa Pouye daan ko. E dolli plaqué alam daan daan ko. Wara ci ndomba Pa Fay daan ko. Boy Sey dama ko siif daan ko. Balla Diouf dama ko plaqué daan ko. Dolli plaqué Bathie Seras daan ko.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Ci laa jabaxal guy gi mu rëpp daanu.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Ci laa faqat Issa Pouye mu rëpp.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Ci laa plaqué Boy Niang mu jaaxaan.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Sos to boos ci la bàyyi caaxaan.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Tidiane Faye dama ko fel mu jaaxaan.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Dama naa baramu guy gi nga ne ma.
Ba ma ko jëlee sérieux.
TNT xam nga lii du yomb.
Ba ma ko jëlee sérieux.
Dëgg dëgg tournoi bi mooy bomb. Fogal seereer mais xesim naa noon joko njala paax ah ah joko njala paax ah ah joko njala paax. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandit do sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi do sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi do sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi do sos, man may sa boss. Fogole seereer maxey simna nuun, joko njal a paax, joko njal a paax, joko njal a paax. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi do sos, man may sa boss. It's your boy Zos aka Dodora, ku dul bandi do sos, man may sa boss. Ci la daan dal bu gunaas nga ne ma. Wër naan na ma Saalum Saalum daan ko. Ci la plaqué Issa Pouye daan ko. E dolli plaqué alam daan daan ko. Wara ci ndomba Pa Fay daan ko. Boy Sey dama ko siif daan ko. Balla Diouf dama ko plaqué daan ko. Dolli plaqué Bathie Seras daan ko.
Sama bët tegu ma ko ci ay Ama Baldé, sama bët maa ngi ko teg ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko ngemb. Du ay Ama Baldé, ay Tapha Tine, ay Gouye Gui ñoo ma tax a jóg.
Ba ma ko jëlee sérieux. Ci laa jabaxal guy gi mu rëpp daanu. Ba ma ko jëlee sérieux. Ci laa faqat Issa Pouye mu rëpp. Ba ma ko jëlee sérieux. Ci laa plaqué Boy Niang mu jaaxaan. Ba ma ko jëlee sérieux. Sos to boos ci la bàyyi caaxaan. Ba ma ko jëlee sérieux. Tidiane Faye dama ko fel mu jaaxaan. Ba ma ko jëlee sérieux. Dama naa baramu guy gi nga ne ma. Ba ma ko jëlee sérieux. TNT xam nga lii du yomb. Ba ma ko jëlee sérieux. Dëgg dëgg tournoi bi mooy bomb. Fogole seereer maxey simna nuun, joko njal a paax, joko njal a paax, joko njal a paax.
Sos man may sa boss. It's your boy Zos aka Do Dora. Kudul bandi do sos man may sa boss. It's your boy Zos aka Do Dora. Kudul bandi do sos man may sa boss. It's your boy Zos aka Do Dora. Kudul bandi do sos man may sa boss. Fogole seereer maxey simna nuun, joko njal a paax, joko njal a paax, joko njal a paax.
2.0 tegal ñu teg ci musique tradi technologique. TNT by Excaf indi lu numérique lu la yéem cosaan ak hip hop. Daara Ji Family ànd ak Aïda Mbay mu yande mbooloo moo ñu jig ay ca ñu dem.
Ngembuleen ku bërey daan bàkkuleen.
Destination kër Abou Sy. Waaw, dem xool mbokk yi, après dem añ yow.
Daf koy sàkku di ko am walaay. Jël bu set bu amul benn werante, doole ak xel, jom ju bare mooy bare bi bu arbitre jib na foo la du fitna ku reba dem na këm walaay.
TNT mbir ne mbaka waaye. TNT mbir ne mbaka waaye. TNT mbir ne mbaka waaye.
Kii mooy Jaara ba doo lay bëre.
Waaw yow, waaw, fii surprise lii lu mu doon baadu télé.
Saison TNT bi jot na de, ñëpp a ngi dem, bul des fi de télé numérique.
Mooy sama grand Abou Sy. Abou Sy yenn saa yi moo ko tax ne ko Abou Sy nu mbaat doon aɗa selli, mu ne ko, mu ne ma naka xëy tukulóor ko kan la jam tan, mu ne ko wondu ko woni, ma ne ko ko min Abou mo ko min kii ki man Moussa Moussa, mu ne Moussa bu fan, ma ne ko Fuuta Fuut. Sama grand la, guerrier la, sama grand la, xam nga, conseiller la, sama lépp la, xam nga, sama conseiller la, sama sëriñ la, sama lépp la. Mi ngi nii daal ci côté bu ne la may jàppale.
Yëg nga ne dafa am combat?
Yëg naa ko bu baax.
Kañ la war a bëre?
Le 4 incha Allah.
Kan lay bëre?
Ama Baldé, waaw.
Noo gisee combat am diggante ma ak Ama Baldé?
Ama Baldé xanaa dina def lu mu doon def rek bu soobee Yàlla, jàmm rek mu dem bëree am ndam ci jàmm, ñibbi si jàmm bu soobee Yàlla.
Noo gisee Zoss sees bi mu la sees tey?
Ah, xanaa kontaan, kontaan naa wax dëgg si Yàlla, waaw.
Waaw, bett daal.
Waaw, bett na ma torop sax nag, waroon na ma kaa wax.
Combat am diggante ak Ama Baldé noo gisee?
Ah, di ñaan Yàlla rek mu am ndam, waaw, ndax ndamam mooy sunu ndam, di ñaan Yàlla rek mu am ndam si kawam incha Allah.
Ngendan Sénégal.
Te ñoo booloo doon benn ndax ñu defar Sénégal.
TNT ngendan Sénégal.
TNT dafa gane si ñëw na defar Sénégal.
Bër tigi, bër tigi, nanga sigi, bàyyi leen ne wa toobu dul jeex dafay dem mën a bare caay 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 gi ci moom, tactique gi ci moom.
Yàlla sala hayya ala falah
Mën a bare mën a xeex caay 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 gi ci moom, tactique gi ci moom wallaay.
Mbokatoor yey ngendan Sénégal.
Añ nañ ba suur, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Sama gars yaa ngi nii toog. Waaw, xam nga rek gars yi bu làkkatu waaye xam nga instant yii moom ay sëñ Mbaye ngi nii toog, xam nga moo ak Ahmed, xam nga ñu nii toog, affaire bi nice na trop.
Kii moom jël
Ñëw kër Grand Lamine, xam nga añ fi nice, añ nañ ba suur. Xam nga jóge nañ saal liggéey fa lu métti. Waaw, ñëw fii añ, bu ñu paree école lañ jëm, open press bi. Waaw, door mu daanu. Bëgg waa Parcelles yëpp génn nag, xam nga ñu jàpp ci Parcelles 1 ba 26. Cité Fadia, Cambérène 2, Nations Unies, Cambérène 1. Waaw, bàyyiwuñ fenn. Ñu dem ba ci kaw nag muñ yëngal, ñoom nañ yëngal ci kaw, moom ci suuf ma zéro. Waaw, rek na si affaire yi mu mat sëkk. Incha Allah Yàlla mën na ko te ñu ngi ñaan tamit Yàlla yóbbu ñu ñu fekkee ko ak jàmm ak salaam. Mbër yeeg yëpp am jàmm ak salaam. Ñu ne sama waa staff ak gars yi ma àndal ñëpp, ñëpp am jàmm. Ñu ñëw ci jàmm ak salaam, ñëw daan boy bi jël bu rëy dem ñibbi.
Avant maa nekk mbër, mécanique laa doon def. Def naa mécanicien auto, def mécanicien camion poids lourd ak mécanicien engin tuuti rek. Mais boo xoolee benn la, courant la ak kii, bëriwul différence quoi. Ak rap bi yëpp doon naa rap, mais xam nga kano bëgg xaalis, xaalis loolu moo gën a gaaw. Làmb moo gën a gaaw, làmb rek ci nga doon dégg million. Yeneen yi da ngay kërti kërti ba sonn. Yee mës naa jóge wàcc nekk xale nii, ñu jox ma benn jour 24 décembre, ñu mandat ma 250 francs. Xam nga après moo sama gars yi ma ne man tey sama patron lu ma jox bëriwul, 250 francs lañ ma jox. Ma ñëw ba kër ga sangoo ba pare dem si tenue bi di jël 250, ñu ngi def poche bi daa fax. Ma dugg sama loxo rek mu fëlee sama tànk yi, man waaw ñu ngi ne fi ma joxee 250 fa la wadd. Ah la la la, ma ne ay waay waay waay, lii nag mooy kenn xamul lan la. Yee xam nga dafa 250, xam nga, mais boobu xale laa, 250 xam nga day doon lu xaw a bëri ci yow. Léegi su ma ñëwee nag, su ma demee liggéey, su ma bëggee sama yaay xam ne man tey def naa mécanique bu baax, damay bàyyi ba ñëpp wàcc. Waaw, ma dem jël ay gasoil bi nekk foofu, diw ko sama yaram yi ak huile bu dee bi sotteeku, takk yére ñëw nag naan ni salaamaaleykum pour ñu ne waa ji wàcc na, liggéey na bu baax, affaire yooyu. Mais nag ay pigeon moo yàq sama kii, sama mécanique, à part lamb, ay pigeon moo ko yàq. Pigeon, dama bëggoon pigeon.
Bon, bëggoon naa xam première année bi nga njëkk takk ngemb di dem di bëri ji mbapat, ba nga xoolee xool xam ne léegi yow da nga war a nekk mbër, nga ne xaaral ma ngemb, ak ba nga takkee ngemb bi instant boobu la nga sentir?
Année boobu maa ngi yaakaar ne xaw na yàgg. Xam nga man làmb ji loolu laa lay wax nii, bi ma koy commencé jël au sérieux yàggul, parce que man problème mooy man sama problème moom moo nekkoon mystique quoi. Ay nit na lay jàppee nit si gàllaaj ba daan ko, xam nga loolu gëmuma ko woon. Xam nga ama loo xamul moom mënoo ko gëm quoi. Loolu ñëw rek ngemb ju bëree, boo waxee ma nal dara kii maa koy daan, mais bu ma xoolee ñi ma doon daan ñoo ma ne dama leen daan si mbapat, su ñëwee si arène dañ may daan. Affaire boobu nag moom ma gën, mais nag.
Nga ne lii nu mu demee nii?
Non, benn jour laa gëm sama combat Pape Sène. La ilaha illallah. Buñ ñëw suba la combat bi, suba la làmb ji, mënuma xool làmp te gaa yu ma si bët, dara dalu ma, dara daruma te mënuma xool làmp. Su ma xoolee làmp sama bët yi di metti. Guddi gi yëpp noonu laa fanaanee ba non veille combat bi comme ça heure bi nii ba suba noonu laa fanaanee. Ma yeew même chose, sama bët yi di metti. Sama yaay ne ma di nga bëri ji, ma ne naa bëri ji. Ma ne lii de xaw ma lan la, waaye lii de mënuma teree daan waaj ndax waaj maa ko mën. Mais ma demee, mais bu naaj bi jamee rek de bët day metti, damay sëgg ba si kanam di sàcc di xool, di sàcc di xool ba affaire yi moom ba sama bët yi ñeme naaj bi, ma dem bëri ji noonu. Ma ñëw souffle, arbitre souffle, may léewtoo ak booy bi di ko loo léewtoo léewtoo, mënumaa dóor, mais maa ngi, mais chaque instant daal maa ngi naan kii xaaral léegi laa koy dóor.
Sama xel bi day werante noonu. Dóoruma ko ba léegi. Ay ma jaaxal, ma daanu. Mu ñëw paqueté ma rek daanu. Te kooku instant mënoon na ma dóor ma daan, parce que man mënu ma woon dóor. Ba mu daan ma. Affaire yi ma tiit quoi, ma daanu jógaat, ma ne ni arbitre bi doo ko woo mu ñëw ñu bëriwaat. Arbitre ma yow booy looy wax ni wóor na Yàlla laa la ma ne arbitre bi doo ko mu ñëw ñu bëriwaat. Waxu mu ñëwaat. Arbitre ne ma yow booy xaar da nga dof, làmb ji jeex na. Ma ne ko non grand, lii jeexul.
Dama ñibbi.
Mu ne ma jeex na, dama nga ñibbi. Sama may jooy. Oh, ma jooy foofu yëpp. Deuxième combat tam ak Modou Awa, même chose. Ma ne kii dem ma koy dóor paquet ko sànni. Ma ne ko risque daw kërti kërti sànni def lu nekk. Mënuma koo daan. Chee sa waay da na xaw ma nan la ma daanee, ma ne waa. Sama yaay ma ñëw ma ne ma da ngay dof. Xaw ma américain nga, xaw ma lan nga. Dama nga ngemb ji, ñun fii loolu la ñu xam. Nga ne fi naan ay nii. Ma ne ko wax nga dëgg rek. Xam nga au lieu ma dem ngemb ji, ma doon wut benn paa nante. Waaw, nante rek di ko jox ay taw, mu may jox ay sunguf yu muy waaw, di ma jox ay sunguf may sangoo rek. Waaw, mooy waaw. Waaw.
Boo demee sa làmb ji doo gis dara.
Sax déet déet.
Non, Zoss du dem.
Bu demee jaru ko ba ci kaw teg ci suuf.
Waaye yow boobu doo xam affaire yi gain. Dama ne ñii mënuñu maa liggéey, ay loolu du dëgg. Su ma joxee avance dama dem jënd sama kilo dibi. Xam nga.
Di noos.
Dem waay jënd sa meew. Tey xam nga da koy dégg boo lekkee yàpp naan meew. Loolu ngay dégg, lekk yàpp naan meew. Jigéen ñi sax yàpp ak meew baaxul te ñun xamuñ ne. Mais après ngay xam ne àdduna daal ci lépp ay leçon la. Da ngay def ay leçon yu bari.
Ban instant léegi nga sentir ne man làmb ji dama ko doon caaxaane te waruma, léegi nag dama ko war a jël en main sérieux, naa ut sama cumukaay bu dëgër, ut sama doole ju bëri te xam ne léegi làmb ji sama li des sama carrière, sama dund si laa ko war a mottalee quoi.
Waaw, xam nga après ci laa dem di ngemb di gis ay preuve, dugg naa ci gala bi génn, xam nga. Donc ci ngay xam ne lii làmb dafa bëri ay stratégie. Waaw, dafa bëri ay stratégie yu bëri, xam nga. Après ci laa ñëw 2010 ma amee blessure bi noonu, ci laa bëri Papa Sow noonu, xam nga, am ci défaite, affaire bi metti ma, xam nga. Dégg nga commencé dégg Zoss ragal la, affaire yooyu noonu, xam nga. Doo xam lan moo tax gars yi di teg seen affaire yi mel noonu, xam nga. Donc ci laa ne aussi, xam nga, parce que lépp loo gis affaire âge la. Man boo gisee souvent sax dama doon toog keroog benn jour ma am benn émission, benn journaliste di ma laaj ne ma sa koñ boo rombee gars yi ne boo rombee doo nuyoo. Ma ne pourtant nag xoolal day nuyoo de, Yàlla bi ma tiim xam ne damay nuyoo, mais xëy na nit mën na di juum. Juum bi mooy nit laa quoi, comprendre nga, nit laa, mën naa juum. Parce que imagine toi souvent mën nga romb aj say vitre pour rek ak nit ñi mën nga rus quoi, xam nga loolu day am. Nga ne ci boo wàccee souvent ñu ne la am ñoom dañ duñ ko gisee ne naan gis leen ma caabi ah. Léegi boo yëgee ne am na ko xamante ne xëy na bu nga koy romb balaa ngay wàccee pour nuyu ko, affaire bi trop tard na, xam nga. Voilà, xam nga. Léegi da ngay mujj wàccee def nii gauche droite, kenn bañ la rëcc, xam nga. Mais xam nga yooyu yëpp ay question de temps la, parce que sunu dëkk moo mel noonu Sénégal. Parce que tey bu am na ndik nit ñi ñu doon bisee duñ tax tal loolu. Parce que boo xoolee aussi boo demee si yeneen secteur, am na secteur yi privé yoo xamante ne boo fa demee ñu ngi dund comme kaaw rek, nit ñi sax xamante wuñu, comprendre nga. Mais képp fépp foo dem ak ñu ñuy dund di ci jégaluwaat nit yi bu bari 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 bu baax a baax a baax ci juum tey, parce que nit rek laa quoi, mën naa juum, damaa mën a juum. Man lépp lu ñu ma teg rek dama koy nangu ne juumte la, comprendre nga. Donc maa ngi ciy commencé aussi yoo xamante ne conseil la rek, yoo xamante ne nit ñi ma koy conseillé, maa ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax. Liñ naan juum te jombul jàmm. Sometimes da ngay juum, da ngay def ay erreur, xam nga, doo am temps, da ngay nekk di dox ay parcours chaque jour, njaboot moo lay dab nag moo tax. Xam nga, parce que da ngay xam ne Zoss bi nekkoon ak si koñ yi ak Zoss yu bokkul, da ngay xëy Il faut nga joxe dépense, xam nga, il faut nga fay say bill, say affaire, jënd sa essence. Li lay war day bëri, da ngay toog sax souvent sa bopp bi day toj ay affaire, comprendre nga? Parce que loolu ku nekk am ñoom, c'est privé quoi, c'est pas lépp ngay étaler. Mais par rapport ak nit yi rek, seen réaction, xam nga, encore une fois du jégaluwaat ci juumte yi, ci erreur yi ngay def, parce que nit mënu ñàkk a def erreur. Ñun ñu ngi chaque jour ñu def erreur te Yàlla du ñu baal. Bu doon loolu kon bu doon ko def erreur dee heure bi kenn du dund. Non, est-ce que dina am ku fi des? Donc loolu mooy àdduna, xam nga. Donc noonu laa def toppaat parcours bi, di def, di progresser, di progresser, parce que commencement bi ñàkk gëm bi mooy da nga doon am moonin, parce que da ngay nekk xale ba pare di yor xaalis, parce que boo nekkee xale yor xaalis, sa xaalis doo comprendre quoi, comprendre nga? Parce que moment boobu doo dégg, doo gis. Man instant boobu man kenn mënuma conseiller lu ma dégg, parce que xale laa woon, xam nga, parce que da ngay may conseiller moom la ne maa la ëpp moonin, comprendre nga? Fekk àdduna du loolu. Waaw, mais nag ñàkk a xam li mu waral moo bari, xam nga. Donc premier oto bi ma rêvé mooy décapotable bi ma yore sama xaalis, dama dem jënd sama décapotable, monté ci son sono bu am doole, xam nga, kenn loxo bi su yokk son, affaire de jeunesse la woon.
Comme ni ko gars yi defee fële rek. Comme ni ko gars yi defee fële.
Waaw, xam nga rek loolu ngay fil, parce que xam nga di booy fil, booy def li nga da ngay def li ngay fil quoi, xam nga. Loolu laa gisoon ne loolu mooy àdduna, or que c'est diamétralement opposé. Loolu ak àdduna c'est diamétralement opposé, bokkul quoi, xam nga. Donc fur et à mesure may dem nga di gën a am expérience de vie, di gën a comprendre àdduna lan la, life bi la la, xam nga. Donc loolu la quoi.
Mais c'est ban combat nga sentir ne combat bi mystiquement dañ la jàpp, ak ban combat nga sentir ne dafa metti, balaa ngaa see am ndam dafa metti?
Waaw, man combat yi ñu ma daan yëpp xam naa ne mystiquement lañ ma daanee. Loolu moom ça c'est sûr et certain. Waaw, parce que am na combat yi dañ lay xabtal nga songo songo ba warul songo, wala ñu dóor la dóor boo xamante ne dóor la wóor ne lii da nga koy encaisser entraînement doo daanu, xam nga, wala nga xam nga comme ni ma wax contre pas sa mbët yi di metti, xam nga, nga xam ne lii c'est pas naturel, parce que nekkul loo xamante ne dafa nekk ci yow, xam nga. Donc yooyu la quoi. Donc au fur et à mesure may dem ci laay gën a xam ne lii ay réalité de la lutte la. Taxul nag man ma sama esprit ak esprit gars yi mënul nekk benn, parce que am ñoom ne de naturellement dañoo gëm ay butéel, comprendre nga, seen àdduna yëpp loolu la, foo leen fekk ñi ngi diwoo di raayu. Te tamit am na ñoo xamante ne boo koy def day dem ba mel ni gëmoo Yàlla, comprendre nga? Ana borom bi, borom bi mi ngi fi. Yee, da ngay xam ne borom bi mi ngi fi, da ngay xam ne borom bi mi ngi fi. Souvent tamit nga ñaan Yàlla rek, Yàlla dina dogal. Voilà, parce que ma doon wax benn ma doon wax tamit benn mbër mu naan ma am na combat boo xamante ne demul ci sëriñ, yaayam la dem ne ko ñaanal ma, yaay ñaan ak moom ndam. Moo tax ñaan bu nangu aussi yëpp affaire Yàlla la quoi.
Wóor na adversaire bi lu ne def na ko.
Def na ko fu ne, dugg na fa. Dégg nga, dégg nga. Kon loolu tamit il faut ñu ni di ci bàyyi xel, parce que gars yi de trop de trop ñoom seen xel day nekk si 100 %. Xëy na nag ku nekk lu mu gëm.
Et bu ñu ñëwee tey si tournoi bi, Zoss am trois combats. Trois combats yooyu yëpp nga xalaat ne benn du si yomb, wala jàpp nga ne am na si boo xamante ne moo war a gën a metti, am na si boo xamante ne moo war a gën a mën a yomb?
Non, man nag je pense pas à ça quoi. Ah, franchement parler, jëluma ay combat bi moo gën a yomb, bi moo gën a métti, parce que boo xoolee ñoo bëri, ñu war a bëri ñëpp ay champion lañ.
Tey jii bu ñu ñëwee si sa premier combat, gars yi ne ba combat bi taxawee ba léegi dégguñu benn mot si say supporters loo xamante ne war nga leen ko mën a dalalee quoi. Xam nga lu taxaw, bon, Pikine laa jàngee, Pikine nangam sangam, Pikine nangam sangam. Ñu bëri ñu ngi naan Zoss dafa jël avance, Ama jël avance, làmb moo leen boole. Xam même bu ñu xamee ne mos nañ bokk écurie, tout ça, làmb leen boole. Nañu wax ci làmb ci.
Waaw, mais dafa am loo xamante ne mënul ñàkk, mooy lu nëbbu woon gars yi te mu war a leer, mooy comme li ñuy explication ci affaire bi. Parce que aussi c'est bien beau gars yi xam ne fii nga jógee, fii nga jaar ak say jaar-jaar du dara rek. Xam nga tey kenn mënul négocier làmb te bëriwoo xeexoo, comprendre nga?
Mais ni ngay jëlee combat yi, ku nekk ak ni muy jëlee combat yi.
Mais yéen parole, est-ce que bu jógee tey jii nga ne non, Mouhamed sama gaañ la, sama frère la, affaire club, est-ce que après Mouhamed dina am yéene jàkkaarloo yow dóor la, wala di nga am yéene jàkkaarloo ak moom pour?
Non, ça n'a rien à voir. Ba arbitre sifflé dañuy bëre de, arbitre sifflé dañuy bëre, mënul ñàkk. Il faut ñu bëre. Non, mënuñ bëre parce que si contrat jàmbur lañ nekk, il faut ñu bëre. Te combat yi moom dafa nekk loo xamante ne moom da ko yàgg bëgg. Mais dafa am jaar-jaar boo xamante ne jaaroon naa ko Pikine, donc expliquer public bi.
Léegi waa Pikine ñoom, pour ñoom yow relation boobu ngay soulever di ko wax, pour ñoom da nga leen bëgg a teg xel quoi, teg leen diil.
Non, mais loolu réel la, xam nga loolu.
Léegi pourquoi ñoom ñu def seen xel ne Zoss dafa bëgg jaar suñu kaw, moo tax mu bëgg ñu génn foofu?
Non, bëgg naa jaar seen kaw kay, loolu koy jarul wax. Mais du question du communication boobu, communication boobu dëgg la, loolu dëgg la. Non, damay expliquer pour boo yi réer ñi nga xamante ne Pikinu tay lañ, dañu Pikinu démb, ñooñu laay waxal, comprendre nga? Mais.
Parce que ñoom dañ jàpp ne boo xasee ba taxaw Ama fa laa jàngee école, ñoom samay gars nañ kër kër, jeex na, ñëpp xam nañ ko, dégg nañ ko. Mais pas toujours sa communication, à chaque fois nga revenir ci même affaire bi, di revenir ci même affaire bi, parce que Ama ci boppam sax dem na bala na waa Pikine ñoo ma yóbbante, nee nañ la du ñu ngaaka. Donc waaw, donc loolu mooy wane ne maslaa bi man sax doyal naa ci quoi, nañu wax liñ fi indi.
Mais bu dee la, mais na wax luñ fi indi, man tamit na wax luñ fi indi. Man du ma fi nekk ay booy ndaw naa leen ay nii naa duma naa la daan, aw ma pour def loolu. Kon su may def loolu, kon cëru mag bi may wax, kon jéggi naa loolu. Donc moom moo soxla, moo ma laaj soxla ma, dafa war a ñëw na ma carrément nii ak nii ak nii. Mais man aw ma lu may wax foofu noonu. Li may wax mooy kii sama rakk la, waruma woon bëre ak moom, moom moo bëgg combat bi, comprendre nga? Mais yow xam nga ama gën a xam, yow xam nga ne man mooy loolu, damay dem ba jeex. Mais xam nga problème bi mooy toog naa ak yaayam, papaam sama xarit la woon, munuma nekk di wax lu ñaaw foofu, munuma loolu. Xam nga dem nit da ngay naturel. Yow gis nga yenn combat yi ni muy demee, amul ay affaire yooyu noonu. Voilà, booy mun dafa mën a am lu ma koy ragalee wala lan, du ma ragal kan laay ragal, du ma ak boo yooyu nag. Man dafa moom dafa laa teg sama bët chaque jour mu laa du wax làmb dafa am lu mu moom laa ci soxla ni maa leen ëpp yoon, parce que man booba léegi maa ngi ci yoon bi de këndang këndang gi, mënuma dem jël roi ba léegi. Non, dama lay wax rek balaa maa ñu naan ay Ñuy soog a jóg, balaa maa ñu naan ay booy yoon lañ nekk, ñun ñu ci yoon boobu léegi egguñu nag.
ñoom ñuy soog a jóg.
Ah non non waay non. Mi ngi mel ni ku départ jëm Touba di kërti kërti, yenn saa nga dem ba Thiès crevé def ay affaire, ba léegi ñu ngi ay Jurbel xaw ma. Yow booy yi sax Jurbel lañ la fekk, xanaa looloo gën a dee. Kan moo gën a ne ci yoon?
Ñu ne bàyyi ko mu jaar.
Te ku kan moo départ làmb rek te bëggul nekk roi des arènes, indil ma ko. Xam nga bëgg na combat bi, woo na ma téléphone, wax na lu nekk, combat bi taxaw na. Lii lañ doon ñaan Yàlla.
Sëgg bëree ci des.
Sëgg bëre ci des, xam naa def na lu ne pour combat bi taxaw, combat bi taxaw na léegi.
Sëgg moo la gën a neex ci làmb ji?
Li ma gën
Rawatina nag tournoi bi, la moo la ci gën a neex?
Non, tournoi bi li ma ci gën a neex mooy jël ko bëreeg roi des arènes bi ngeen ci wax, loolu moo ma ci gën a neex, waaw. Xanaa bu fekkee sama doomu day jël ko, dama koy ñaanal mu jël ko, Modou Lo. Xam nga tey man su ma jëlee kii, comme ni nga ko waxee keroog, su ma jëlee Galaay mu jël kii, benn la, c'est le PA. Waaw, ça me fera plaisir aussi. Mais daal dama doon dégg benn kilifa, dama toog moom mu ne ma bu njëkk, comme ni nga wax sànq, bu njëkk roi des arènes ñu ngi koy tànnee ci tournoi, boole ay mbër yu mag, ku ko jël moom mooy nekk roi des arènes. Waaw, mais ku ko jël aussi ñi xam ne moom moo ko jël. Loolu tam neex na ma ci làmb ji, ci tournoi bi torop, mooy jël ko daal. Waaw, ndax lépp looy def da ngay ñaan, lépp looy liggéey da ngay ñaan Yàlla jël ci paie bi. Sama objectif loolu la. Xalaatuma ay booy dañ ma yëngal de. Mouhamed, mënuma xalaat loolu sax, sama xel sax du dem ba xalaat loolu. Loolu mënul nekk, incha Allah. Maa ñett ñii rek di tëj ñi ci géew, ñoom ñett sax buñ tëj, ñoom ñett ñi buñ tëjoon ci géew ma defaral leen, incha Allah. Muy yow may dóor fii di kursonu fii di mbot fii, nga ne ma lan?
Di matt fi di dëgg fi.
Xanaa xamoo ma.
Boobu la yëpp mbër.
Non, dégg la ma la wax ni.
Ko benn benn rek.
Waaw, man incha Allah loolu nañ ko benn benn ak, mais dëgg ma ne ñoom ñett ñëpp buñ taxoon dina metti. Waaw, nee na neew ma duñ ma daan de, mais ku ma si njëkk a jekku moom, bu ma la kolojee yow dañ ciy pare.
Wax nga lu yàgg.
Koloj wala ma sëlëm, wala ma sëlëm la sëlëm.
Tey nooy waajalee open ba?
Open press moom, xam nga, donc noonu lañ koy waajalee, mooy supporters yi génn, ñu won ne instant bi année bi année TNT la. Voilà, donc def lu rëy, sabar yi ñëw, ñu wane tuus bu bees bi, xam nga, remplir sunu contrat ba mu normal, ba TNT ñëpp seen xol sedd. Voilà, parce que c'est pas pour rien ñi tànn ñëpp am na lu tax ñi tànn leen, xam nga, parce que 6000 licenciés ma fi nekk. Boo ñëwee tànn ci quatre personnes ne ñii lii laa bëgg, ñii laa bëgg ci quatre personnes yi, donc xamal ne loolu noonu ñooñu nga tànn noonu ay dara lañ ci làmb ji. Même ñeneen ñi dara lañ ci làmb ji. Ñaana tamit sama doomu ndey Papa Sow mu gañe, sama lakkal boobu, il faut mu gañe. Non, ni ku baax la, xam nga, ñu ñooy bokk di entraînement, xol bu rafet la yor, franchement parler. Waaw, di ko saluer de passage quoi, di ko ñaanal Yàlla si ndam tamit. Waaw, ñun c'est le parcelle quoi, franchement parler.
Ñoo màggandoo même quartier, parce que ñun ñëpp ay boy parcelle lañ. Unité 3 la ñu xamante. Boobu xalaatul sax affaire nekk mbër. Comme ni mu ko waxee rek, rappeur la woon quoi. Man it ma nekkoon élève, nekkoon tamit rappeur comme moom, comprendre nga. Donc si loolu la ñu xamante. Zoss du bëre combat bu yomb. Combat mi yëpp daanaka outsider sax lañ koy def, dañ naan Zoss du favori. Te bu ñëwee mu indi lu bees, ñëw indi lu nga xamante ne vraiment ñëpp dañuy kontaan, ndax day bëre, day indi jom, indi fit, bëre, indi intelligence. Yàlla def aussi mu doon nit koo xamante ni il est ouvert, day déglu nit ñi, am ay xarit ñi nga xamante ni vraiment ils sont intelligents, ñu koy teg ci yoon, naan ko ni ngay def, nee ngay def, et puis muy déglu ay conseils, boole kook intelligence boppam. Moo tax jàmm rek lay am, et puis ci kanam la jëm quoi. Te tournoi bi man ñun gëm nañ ni Zoss da koy jël.
Ñun ñëpp ay supporters lañ. Kenn ku nekk boo sañoon tey jii sa mbër daan. Tamit Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñoo bokk Sénégal, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Kon li nga xamee ne exemple moom lay digal supporters yi mooy ñun ñëpp ñu mànkoo supporter ci jàmm. Ku sa mbër daan nga xam ne moo daan, ku sa mbër daanu suuf nga xam ne moom moo daanu suuf. Ñu fas yéene bokk ndey bokk baay, xam ne làmb ji kenn mënu koo yàq. Parce que làmb ji actuellement fi mu ne nii favoriser nañ ko, favoriser boo xam ne ku ko jéem a yàq yow sa bopp yaay yàqu. Nañ leen fexee nag mànkoo, muy sabarkat bi, muy journaliste bi, muy promoteur bi, muy supporter bi, ñëpp nañ fas yéene bokk ndey bokk baay. Xam ni nit ku nekk làmb ji li muy suuxat garab la goo xam day meññ, kenn mënu koo téye.
Ah, o séeréer kate caaxaan faaxee yee moo tax bi caaxaan jeexee dëgg des. Ah, I tryna be serious, yeah. Ah, it's your boy Zoss aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zoss aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zoss aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. It's your boy Zoss aka Dodora, ku dul bandi doo sos, man may sa boss. Ci la daan dal bu gunaas nga ne ma wër naan na ma Saalum Saalum daan ko. Ci la plaqué Issa Pouye daan ko. Dolli plaqué alam daan daan ko. Wara ci na ma Pape Faye daan ko. Boy Sey dama ko siib daan ko. Balla Diouf dama ko plaqué daan ko. Dolli plaqué Bathie Seras daan ko. Ci laa ci waxal guy gi mu rëpp daanu. Ci laa faxat Issa Pouye mu rëpp. Ci laa plaqué Boy Niang mu jaaxaan. Sos na boos ci la bàyyi caaxaan. Tidiane Faye dama ko fen mu jaaxaan.
Moom jaan joom na muy jàpp bu dee fee ne ñu dëkk Siin, ah ñun yeew den koy jat ba mu taxaw, ñu def ko suñ poos xale yu ndaw yi. Ñangoor ñangoor sax Zoss bu ko neexee indi ko fii.
Ama waxu jaan, waxu dóor lañ wax.
Non, day sóob. Wallaay mënul dóor Zoss. Mënul dóor Zoss. Ama amul lu muy dóor Zoss, wóor na Yàlla.
Ah, ñooy sant Yàlla rek, ñu ngi koy waaj bu baax parce que dañoo wóolu suñu mbër, en plus ñu ngi ànd ak moom. Yaa ngi dégg, boobaa daal dañuy ñëw yëngal ci kaw, Zoss yëngal ci suuf, mu jeex.
Ama dina bëre ba dugg boîte vocale, dañ koy jàngal bëre. Xale la, na yam palaasu xale mu naan day corriger Zoss. Jamais 203, 1 Bathie Seras, 2 Boy Niang la, 3 Padarira force Ama Baldé.
Di santaat Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama sëriñ sëñ Moussa Nawel bu wér a wér a wér wér, di sant sëriñ Baxaare Ayda, di sant sëñ Abdou Karim Mbacké, di sant waa Touba, waa Thiénaba, Niassène, waa Medina Baye, waa Cambérène, waa Yoff, waa Ngor, waa Thiénaba ñëpp, di sant bari benn këri diine, waa Tivaouane, sama sëriñ Góora, di bëggee Sénégal bi yëpp, di bëggee monde entier, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñi ñuy jàppale si combat bi, waa unité 3 par unité 4, parcelle 1 ba 26, bàyyiwuñu kenn, ci ca douane, pharmacie Golf, Fadia, waa Nations Unies, waa Fadia, waa ñëpp, vraiment ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant waa TNT wër a wër, di ñaan Yàlla seen journée bi réussir, ñu bëre ko si jàmm, fulla ak fayda. Yàlla na lépp réussir si jàmm, ñu dem si jàmm. Yàlla bi yor yor ndam di suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndaram. Damay santaat Yàlla bu wër a wër a wër a wër wër, ndax amoo lu dul parcelle. Pikine laa juddoo waaye parcelle laa yoroo. Supporter yaa ngi nii, mobilisé nañu. Franchement lii sama xol dafa sedd. Di ñaanal aussi sama doomu ndey Modou Lo mu jël roi des arènes, ma jël tournoi bi. Waaw, di leen wax parcelle ñoo ko bokk, parcelle ay benn bopp la, suñu xol yi dañu yéenante jàmm, kenn mënuñu xar ñaar. Maa ngi ak derrière parcelle, derrière parcelle unité 10, ñëpp maa leen di bëggee. Lamb ji du ma ci wax du bëri, li ma ci waxoon mooy li ma ci woon doon expliquer. D'accord, ñoo bokk fu ñu juddoo, ñoo bokk lépp, mais Yàlla dogal na soxla na ma ne dégg naa tey mu ne bu ma taxaw mu jël si ma, mais dama leen di xamal na leen ñu naan xale yi ci yoon lañ nekk. Man mi nga xamante ne maa leen mag, nekkoon ci yoon ba léegi mënu maa yegg, kon la man, kon nan laa war a def? Man dama bëgg a nekk roi des arènes comme ñëpp. Du booy, du booy, du benn nit, du waxuma la xale de, du benn doomu aadama incha Allahu taala mooy taxaw sama kanam te defaruma la bagage. Amul loolu, amul loolu. Lamb ji dama ko jël au sérieux. Li ma ci doon wax, wax naa ko si, pare naa si, ndax kenn mënu ci wedd benn dërëm. Li ma wax yëpp lu am la, li ma waroon wax la, wax naa ko. Jeex na, jeex na. Lamb ji moo des le 4 avril incha Allah ñu wane man moo ma soxla di ma wër di ma laaj, yaakaar na fii la gën a yombee, mais incha Allahu taala bi abi sifle dina xam ne fii mbaxalu xeer la. Li ma nar a juge mooy ñëw taxaw, ku ne xam ne no Zoss du seral ci lamb. Lépp lu lamb ji laaj dinaa ko def, mais bu jour ba Incha Allah dina xam ne du ma ku ñuy ñeme. Yàlla rek moo jar ragal nag, mais bu abi soufflé dina bëre combat bu musul bëre, incha Allahu taala. Loolu maa la ko wax fii. Amin waaye ci xeex ak ci bëre ci lépp laa la wax. Je suis prêt à tout. Ba abi soufflé ma wane ma man la ko yàgg naa wane sama bopp nag. Lu raw damm baaraam dinaa ko def si jour làmb ji. Dama yaakaaroon ne du ma jàkkaarloog famille boobu du bëre ak ñoom, mais gis naa ne ku ñu humilier lañ bëgg, te fii du fi amee bu soobee Yàlla.
Te nee na da nga tër leader génération bi yëpp nga tër, moom daf la jël pour arrêter la.
Mënuma arrêté, dama jël sama yoon. Déggoo ma ni ba may bëre ba léegi maa ngi ci yoon bi, eggaguñu. Mi ngi mel ni ku jóge fii dem Touba eggagoo, benn xale bu ndaw dab la, da nga koy defaral ko ne sa yoon, incha Allah.
Préparation bi ci foo ci toll?
Préparation bi ñi ci préparation préparé nañ lépp, physique, moral, lépp. Franchement li ñuy xaar mooy jour ji combat bi nekkoon suba suba ñu bëre ko bu soobee Yàlla. Li may bëre moom bu ngeen moo soufflé rek laa ko mën a joxe, incha Allah. Kenn mënu dox, mbër musul dox sama kaw te du musa am, incha Allah. Il verra les conséquences. Bu joxe sama kaw gis buy, ku dox sama kaw gis buy.
Da nga koy jàpp daan ko comme ni nga def Boy Niang wala?
Lépp xaj na si, lépp xaj na si. Pare naa pour lépp.
Zoss, est-ce que pare na pour xeex ak Ama?
Ah.
Est-ce que pare nga pour xeex ak Ama?
Pare naa pour def lépp laa la wax ci làmb ji, amul lenn lu may bàyyi. Maa ngi ci ginnaaw supporter, lu ñu wax loolu laa wax. Man maa daan guy gi ñaari yoon, dama ko daan ba damm ko. Ba may bëre Tapha Tine bëriwul, Ama bëriwul, lu ne def naa ko ci làmb. Issa Pouye bi daan Tapha Tine maa ko daan. Ku taxaw nga ne ay outsider di expliquer, ah di pas outsider, ñii di taxaw di ma outsider, d'accord, mën nga ko nekk, mais ku ne xam na ne man daan naa fi ku ne. Kon ku taxaw léegi li may daan lan la, magique la xanaa. Damay entraîner, ñi may topp entraînement keroog ngañ njaaj bi ma toppee daf ma ne li ngay liggéey, li may liggéey, ku ma dal si kaw nga gaañ wala nga damm. Kuy wax da nga xamul li ngay wax. Lamb ji sama bakkan laa si teg, du ma seral. Nañu jox ña favori, mosuma bëre ba ñu jox ma favori, même Tidiane Faye moom lañ joxoon favori, amul problème. Mosuñu ma jox favori ak ma ne la preuve yi ma def si lamb yëpp. Ma ne mosuñu ma jox favori, mais man Yàlla nga may jox favori, loolu moo ma intéressé. Pikine moom dama fa dugg, mais su ma sañoon sax doo fa dugg, fa laa juddoo, mais dama ne la moom beneen affaire la, bu abri soufflé leneen la, waaw, incha Allah.
Waaw, yow Zoss, wax nga ne combat bi bañoo si ba dammee am si. Lan nga teg ci loolu? Est-ce que da nga ko bëgg a damm ko?
Dama ne la bañu ma dara si combat bi, lu ci xaj rek naa ko si def, nañu pare lépp.
Est-ce que jàpp nga ne ak état de forme Ama yow war nga mën a damm Ama?
Lépp laay def, lépp laay pare.